Waaw, xam nga wax moom lenn la, jëf leneen la. Donc nit ñi mën nañuy wax lii, jëf la leen. Même sax ci biir wax ji, boo dégloo da ngay gis ni wax ji yëpp moom sax ci ñiy suul la bokk.
Mooy juróom-ñeenteel wala juróom-ñetti personne.
Mooy fukkeelu nit bi suul.
Alaaji, kii di tere lool nga ci.
Waaw, mais déglu li mu wax, boo dégloo li mu waxee xam ne mi ngi suul.
Youssou ngi suul.
Waaw, Youssou Ndour daf ne dem nañ élection présidentielle, ñu jox ko
présidentielle.
54%, ñu jox ko président Diomaye. Ñu dem élection législative, ñu jox premier ministre 54%, maanaam ñu jox ko majorité. Mu ne gis na yéene, am nañ yéene, mais 8 mois après nga ne gis am nañ yéene, mais jëf kañ am na luñ jëf, li jëf kañ boo waxee lële kañ booy ñëw waxal ci liñ jëf.
Loolu mooy suul.
Am na loo xam jëf la, waaw, le fait que waxoo jëf ji naan yéene. Donc Dafa mel ni gisoo jëf ji.
loolu kay am na solo. Loolu am na solo, Alaaji, am yéene defar.
Mais jëf, mais dafa am jëf fi mu toll nii, romb nañ yéen yéene, ñii dañ leen a jox leen ngay depuis 8 mois. Na nit ñi un peu nag arrêté di wax yéene. Gis nañ jëf ji nga xam ni muy li ñuy teg ci jamono jiñ toll nii. Li ñuy teg moom nga war a wax ne li ñuy teg dal na xel. Bu ne woon li ñuy teg dal na xel, laa nga xam ni mi ngi ci logique bi nga xamante moo la ne ah gis nañ Sénégalais yi wóolu nañ leen, def nañ lii, def nañ lii, mais te it gis nañ jéego yi ñuy teg dal na xel, maanaam romb nañ ci cadre am yéene, maanaam ki ñëw di laaj am yéene defar laam, mais bi nga ko joxee 8 mois après la Youssou Ndour di soo ko wax.
8 mois après, waaw.
8 mois. Donc gis na loo xamante ni nekkatut yéene, mais gis na jëf, gis na li ñu def ci mbay mi, gis na ko. Gis na li ñuy def ci njàng mi, gis na li nga xam ni ñu ngi koy def secteur santé, gis na yooyu yëpp mi ngi koy gis. Gis na li nga xamante ni bi tey mooy jéego yi ñuy teg, moom mu nekk homme de culture. Sunu maam yi nga xam ne saxaloon nañ leen ak yooyu, ñu lijjantiwaat mbirum histoire ak yooyu, comprendre nga, pour delloo siwaat dëgg-dëgg li nga xam ne mooy dëgg gi, comprendre nga.
Ak dabu ji alal ji sàccoon.
Dabu ji, maanaam jéego yu bari ñu ngi koy teg yoo xamante ni bi tey da ngay gis ni Sénégal mi ngi loolu. Gis nañ aussi tamit armée française bi nga xamante ni bi président pare na pour tax, gis na yooyu yëpp, am na yoo xamante ni bi gis na ko mu nekk mbir yoo xamante ni bi lu ne fàng la, loo xamante ni bi kenn du ko jeex. Gis na ni nga xamante ni bi tey ni ñuy renégocier ci domaine boo dem, delloo siwaat, nga gis ni Sénégal mi ngi gën a gis boppam ci lépp. Xam na lool. Gis na it ni nga xam ni noonu lay sévère ci wàllu impôt yi ñu daan jël di ko maye, gis na ko. Gis na yu bare bari, Youssou Ndour gis na ko ci jamono jiñ toll.
Waaw, da nga waroon doyloo rek Alaaji li mu wax ni nag bu fukki dee gas.
Waaw, léegi fukk di gas fukk di suul.
Waaw.
Yaa ngi wax sànq waa ji ne xanaa RFM
Youssou moomu.
Youssou moomu ko.
Waaw.
Loolu la waa ji wax.
Waaw.
Kon waa ji gis na ni moom RFM day ci ñuy suul la bokk. Moo tax mu wax la ko, moo tax mu ne la xanaa RFM
Waaw, mais moom nee na woon télé bi ak rajo bi yoonam nekku ci moom, ba mu ko jëlee jox leen ko du fa jaar. Da leen di bàyyi ak seen autonomie.
Kon télé bi bi muy ànd ak Macky Sall, yow pour yow niñ doon doxalee noonu naan def leen lii ak def leen laa, seen autonomie lañ ne pour yow?
Télé bi.
Waaw.
Ah, ma sukkandikoo ci Youssou.
Non, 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 boo sukkandikoo ci, bul sukkandikoo ci Youssou, borom xel nga buy xalaat. Sukkandikoo ci Youssou.
Non, moom nee dama leen a bàyyi ak seen liggéey.
loolu mooy Loolu mooy li mu wax.
Nee na moom dama leen a bàyyi ak seen liggéey.
Loolu mooy li mu wax.
Waaw.
Waaw, dama lay waxaat ne la Youssou Ndour génnam bii lenn la.
Mooy?
État, man Youssou Ndour de pare naa pour ñu teg lengey, maanaam comme rajo bi ni muy doxee ne pare na pour mu dakk.
Bàyyi na, pare na pour bàyyi xeex.
Waaw, pare na pour.
Mais Youssou xeexul.
Waa, déglul rek.
Ñoom Babacar ay Babacar ak Assane Gueye xeex.
Waaw, mais loolu la, mais dafay Maanaam loolu kii la.
Ak Georges.
Kii la boo xamante ni bii maanaam genre clin d'œil la, comprendre nga. Ndax après nag état dana ko wuy si loolu pour léegi mu daa dee loolu. Peut-être que ni am na yu mu bëgg a négocier. Yoo xamante ni bi léegi génn def na benn sortie boo xamante ni bi sortie bi, si toutefois que ni yëf yi daa dee loolu yemb, parce que bul fàtte ni am nañ ay jafe-jafe waa TFM.
Ñoom.
Am nañ ay jafe-jafe ci yu bari yoo xamante ni bii am nañ ay jafe-jafe seen déggoo ñoom Babacar Fa yàgg ñu laa joowal salaire yuy tardé et cetera. Am nañ ay jafe-jafe, dugg nañ ci am at, am na loo xamante ni bii état dina ko signé ay këru liggéeyukaay ci lu jëm ci wàllu communication et cetera. Comprendre pare nañ pour teg lenge yi, waaye ngi sóoraale leen ñu.
Waaw, man de.
Ci publicité yi war a ñëw ak kii yi war a ñëw. Youssou Ndour dafa jóg, commercial la, agent commercial la buy lijjanti xaalis.
Man de, comme yow yaa nga ci, xam nga moom ngay déglu ci oto ba, nee nga yaa ngi ca musique ba, man mi déglu fan yi revue bi daal moom fan yi ak coppeeku am na.
Non.
Maanaam dala niñ daan jëlee journal yi daal ci état bi moom.
Ma ne la.
Wàññee mi ngi wàññeeku.
Ma ne la kii yi ñu war a signé ak yi ñu war a fésal, dafa am lu bari loo xam ne état bi soxla na ko pour ci wàllu communication.
Te ñoom
bu ñu ci kenn fàtte. Sóoraale leen ñu ci Youssou Ndour génn gim génn mooy teg nañ jàjj yi. Dootuñu xeex.
Ñoom xeexuñu woon de, information la
ngeen ñu séddee ci yëf yi, ñu ànd fésal yëf yi.
Information la ñu
Moo tax bu ngeen gisee TFM suul gas wa suulatut, xam leen ni.
Ah, da doon suul.
Doon suul kay.
Voilà, nag da ngay font de, dañoo suul.
Da doon suul kay, xam nga mënta tëb tëb de, réew baa ngi dox.
Kon kenn wax ak waa këram.
Moo tax mu naan yéene yéene jooñ, moo tax ma ne la wax suul la, c'est pour bañ a vexer Macky Sall quand même, parce que ñii jéego bu ñuy teg rek day gàccaal Macky Sall. Youssou Ndour mënut a tëb tëb apprécier ko, est-ce que comprendre nga? Léegi mais ni mu koy waxee noonu da lay wóor ne la xeetu suul la pour parce que am na ku muy sóoraale ci wax ji, te wartoonu sóoraale kenn ci wax ji nag. Waaye li mu tëjee ne la ma waxoon ca sama way ba, Youssou Ndour wayam yee koy dimbali. Ne bu fukk di gas fukk di suul, pënday bari waaye pax du am.
Waaw.
Yaa ngi dégg, loolu la sànni gaa yi pour ñu ngoy ci.
Kàddu gu am solo la.
Waaw, mais dégg nga ma wax, loolu la sànni gaa yi pour ñu ngoy ci, mais pour gaa yi tamit kal sóoraale ko ci lii ñëw.
Youssou, est-ce que li muy dem télé ba bari na? Est-ce que du at ma sax benn yoon la fay dem? Assane, Alaaji Youssou Ndour lijjantiwu leen ñoom. Seen autonomie la ñu yor di gérer di doxal. Mu yor micro bi.
Sooy gaa yi dañuy signé ay contrat de.
Non.
Contrat yooyu ñooy téye télé yi de. Loo leen di téye de. Fi mu toll nii Youssou Ndour su kii yi demee wut noonu ci at mi dina loolu. Xam nga dafa am télé yu tàmmoon xoslu quoi. Comme may Walfadjri, xam si Lamine dafa tàmmoon xoslu.
Moom lii amul
Waaw, maanaam état bu kii mu jaay lépp lu ko télé joxoon def ci télé bi. Waaye Youssou Ndour mi du jaay ga affaire yi di def ci télé bi de.
D'accord.
Comprendre nga.
Macha Allah.
Ndax ci kanam tuuti léegi nga gis leen boo deful ndànk. Bu afi contrat yi kiiwee léegi nga gis. Boo xëyee dégg Babacar Fall naan waaw Ousmane Sonko moom macha Allah ni mu aayee nii nu ngeen ko gisee bu mu la bett de.
Lan nu mu la ne? Non.
Ni Ousmane Sonko aayee nii Ak seytaane yi
Kàddu yi ñu amee solo.
Non,
ñu jéem a jaxaseeg Diomaye ak yooyu loolu ñu jàngatee seytaane yooyu loolu moom la bett bés boo déggee loolu.